Waxoon sax du mu si def vidéo parce que ñun taluñu li nga xamante ne moom la patriote nekk nii fële sa Paris. Ay kii ñoo ne dal def concert, ah jàppoon na ko bàyyi mu jàppaat ka. Yéen bi ngeen fa demee si bëccëg ngeen teggi barrières yi, man foofu sax kontaanoon na ma si. Mais comme te teggi neen barrières yi, ñoom ñi insister ne dañoo defar, mais bàyyi leen ñu defar ba leen fa taxaw foofu, police di fa ñëw. Après doomi xaram yooyu génnaat fii di saaga Ousmane Sonko. Ah, am na laa xamante ne neen ko moytul pro. Dem ngeen si ngoon teggi barrières yi, teewul ñu insister, bàyyi leen. Mais ba leen fa nekk la xiiroo ŋaayoo ak ñoom. Après ñoom ñi yor seen làmmañ wa salte, ñi nga xamante ne ñoo leen di waxal, di wax n'importe quoi. Sonko moom loolu la yëg, loolu la sentir, mais bàyyi leen ko mu dem tëgg concert am, moo xam. Mais pourquoi ñu bëgg a wàcc à bas, bëgg a wàcc ci suuf, bëgg a wàcc suñu crédibilité, bëgg a wàccee suñu crédibilité? Ñun instant yi li Ousmane Sonko lu dund fa la ñun doy na sëkk. Nañ concentré wu si loolu, fukki si loolu te bàyyi ko moom mu def. Lan moo suñu yoon? Nañ ko bàyyi mu def. Alors bu leen ñàkkal seen bopp fayda si yenn ay quand même si yenn détails yi. Forcé ngeen, insisté ngeen, moom mu forcé, mais nañ ko bàyyi, nañ ko bàyyi mu dem def, moo gën ñu la yàqal ñu.